Sëriñ Mor ne ñu ngi gërëm mbooleem jaami Yàlla bu teew ci dëkk bi. Nee na ngërëm lii nag mi ngi dalee ngërëm lii ci ahlu bayt bi fi teew, si góor nag ak jigéen, mag ak ndaw. Sang mi ne di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Li seen maam woote, adduna daal koy réere di dox ba ñépp kafaat ko, Yàlla bu mu reer sunu loxo. Amiin. Nee na ci barke Baye Laye.
Li waral takkusaan gii nag.
Baye Mor ne li waral tàkkusaan gi nag.
Bàyyi woon na lii xel.
Bàyyi woon na lii xel de.
Moo taxoon mu doon liggéey.
Moo taxoon mu doon liggéey di sotti
fa mu jëm.
Fa mu jëm.
Musul fàtte.
Mosul fàtte.
Li Yàlla yónni maamam.
Li Yàlla yónni maamam.
Li mu man.
Li mu man.
Ci xam-xam.
Ci xam-xam.
Ci doole.
Ci doole.
Ci man-man.
Ci man-man. Lépp ci la ko defoon moom.
Wante musul fàtte.
Waaye mosul fàtte bis bi. Dëgg la.
Waykat ba dafa wax ni.
Nee na waykat ba dafa wax ni.
Araaka nasiital mawt.
Araaka nasiital mawt wal mawtu mawridun fa li kulli min bahrin mamati nasib. Nee na bàyyi seen musul fàtte loolu.
Ci la daan dox.
Si la daan dox.
Ci la daan liggéey.
Si la daan liggéey.
Ci la daan waxtaan.
Si la daan waxtaan.
Ci la daan tukki.
Si la daan tukki.
Ci la daan dimbale.
Si la daan dimbalee.
Ci la daan yëkkati.
Si la daan yëkkatee. Si la daan faje tamit aajo yi. Nee na araaka nasiital mawt wal mawtu mawridun fa li kulli min bahrin mamatu nasib.
Ci la daan dund.
Nee na si la daan dund.
Xamoon na ni.
Moom xamoon na ni Baye Ousseynou.
Bisa ngi ñëw.
Bis mi ngi ñëw.
Dinañ ko fàttali.
Nan ko fàttali ko de.
Moo tax.
Moo tax.
Araaka nasiital.
Ataaka nasiital mawt.
Musul fàttali.
Musul fàtte bis boobu. Wal mawtu mawridun.
Dee.
Nee na dee.
Kaas la boo.
Nee na kaas la boo xamante ne nii.
Képp ku Yàlla.
Képp koo xam ne Yàlla bind na la. Nee na di ci naan. Nee na ngalawaay. Waaye lu jar a préparé la loolu. Alaaka nasiital mawt. Waaye wal mawtu mawridun. Dëgg la.
Maye.
Ne si la daan maye.
Mbase yu rafet ya.
Mbase yu rafet yi.
Ëmb yu rafet ya.
Ëmb yu rafet ya.
Laafa yu rafet Montar yu rafet ya.
Laafa yu rafet ya. Montur yu rafet ya.
Ci la daan dimbalee.
Si la daan dimbalee. Si la daan defee lépp. Alaaka nasiital mawt. Waaye mosu ko fàtte de. Ci nee na fa tabarkal.
Serigne Cheikh.
Nee na Serigne Cheikh.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Ñu ngi gërëm.
Ñu ngi gërëm.
Ci turu.
Ci turu.
Xalif général des
Xalif général des Layènes El Hadji Baye Abdoulaye Thiaw Laye Mourou Laye Sa.
Ak
Nee na ak rakkam yi topp ci yëpp.
Ak doom yëpp.
Ak doom yëpp.
Te Seydina jiitu ca.
Nee na te Seydina jiitu ca.
Baye Seydi Baye Bayra.
Bu Seydina Mame Alassane.
Seydina Laye.
Seydina Laye nag.
Ëmb nu ñun ñëpp.
Am na ñu ñëpp.
Ci baatam.
Ñuy wax ci baatam.
Teewal ko.
Teewal ko fi.
Tey jii.
Nee na tey jii.
Ak gan.
Mu ngi càggan.
Réew mépp bokk.
Bu réew mi bokk. Mu war na fa teewal. Dëgg la.
Wante.
Wante.
Ku ñu fàtte.
Ku nu fàtte.
Ña nga bàyyee rek tax ñu fàtte.
Ña nga bàyyi moo tax ñu fàtte la.
Jërëjëf Fatou Gueye.
Jërëjëf Adja Fatou Gueye.
Liñ la bàyyeel.
Li la bàyyeel.
Cheikh a ngi nii.
Cheikh a ngi nii de.
Ngalla ngi nii.
Ngalla ngi nii.
Lépp.
Lépp.
Ana Ibrahima Diop.
Ana Ibrahima Diop.
Ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Li mu doon tënk.
Li mu doon tënk.
Ñëpp.
Ñun ñëpp. Ñoo ko doon teewe.
Bi mu ko fi bàyyee.
Bi mu ko fi bàyyee.
Fi bàyyee nit.
Ñi fi bàyyee nit.
Mel ni Fatou
Ku mel ni Adja Fatou.
Foyewu ko.
Foyewu ko.
Day raam di ko def.
Day ràng ka def.
Day taxaw di ko def.
Day taxaw di ka def. Yàlla na ko Yàlla fay.
Day dox Cheikh.
Day dox Cheikh.
Guddi.
Guddi.
Di diisoo.
Di diisoo.
Mën na dem sax.
Mën na dem sax.
Ku yor seen yëf Serigne Ousseynou.
Ku yor yëfi Cheikh Ousseynou.
Xam kan mooy Rouhou Laye.
Xam kan mooy Rouhou Laye Issa.
Muy waajuram.
Muy waajuram.
Foo teg sa Boo gëmee
Foo teg sa tànk. Boo gëmee li ngay def. Waaye Yàlla dala ci dimbali da ngay dem.
Wante dafa boole ñëpp.
Waaye nag dafa boole ñëpp ci diine nag. Nee na Yàlla Yàlla fay Adja Fatou Gueye.
Yow.
Wante yow Serigne Cheikh.
Chérif Ousseynou.
Chérif Ousseynou.
Moo xam.
Moo xam.
Moo la dénkoon.
Moo la dénkoon ay mbiram.
Nu ngi fii.
Ñu ngi fi.
Ngalawaay.
Ngalawaay. Yàlla na Yàlla taxaw.
Su ne de.
Du cuun de.
Te xam bariwul de.
Li nga xam bariwul de.
Dañ ko daan seet ak mu bëyal.
Dañ ko daan seet ak mu bëyal.
Laa yu rafet ya.
Laa fay rafet ya.
Lal yu rafet ya.
Lal yu rafet ya.
Ak ku mu gis benn yoon.
Ak ku mu gis benn yoon.
Déwénee.
Bu déwénee. Bu la tuddee rek nga tiit.
Ousseynou Babacar mi ngi seede loolu.
Kon du cuune.
Nee na kon du cuune.
Li tax mu bàyyi la
Nee na li tax mu bàyyi la mbiram danga kaa attan moo tax te boole nga ci ñëpp.
boole nga ci ñëpp.
Yal na la Yàlla fay seen Cheikh. Sëriñ bi nee na kon ñi ëmb bis bi ak ñi ngi ñëpp koo xam ne def nga ci sa alal ak ku si jàppale yaa faatu, waaye yal na la borom bi fay.
Ñi ëmb bis bi ak ñi ci def seen alal ak ku ci jàppale Yàlla na Yàlla
Amin.
Yàlla na Yàlla.
Yal na la Yàlla fay.
Serigne Cheikh, yaa taxawee bis bi.
Sëriñ Cheikh, yaa taxawee bis bi.
Kon lu jub ci bis bi te xew ci bis bi war nga koo xam.
Kon lu jub ci bis bi te xew ci bis bi war nga kaa xam, ndax ambassadeur fu ne ku ne ngay dajale.
Ambassadeur nga, fu ne ngay def. Ku ñuy wax Amadou Ba, ministre des finances, suñu kóllëre, bu mu xamee ni lii njabootu Serigne Ousseynou la, dama boole njaboot ñu mu am mu def ko ci.
Ku ñuy wax Amadou Ba, ministre des finances, suñu coloré, bi mu xamee ne lii njabootu Sëriñ Ousseynou la, la ma boole njabootam ñu mu am mu def ko ci.
Jëkkul tey ca kër suñu way ba mu nekkee directeur du domaine lu ne la fa daan def.
Te jëkku tey ca kër suñu wayjur bu mu nekkee directeur du domaine lu ne la fa daan def.
Tey Serigne Cheikh baax a ngi noonu.
Ba tey jii nag Serigne Cheikh ku baax ñu noonu.
Ñun nag xamoon ni ñuy tagg kenn.
Ñun nag xamoon ñuy takk kenn de.
Diine jooju ñor, kër geenu ñor, njaboot geenu ñor, ku ci def sa dërëm wala nga taxaw ci foo bëgg ñu yóbbu la fa.
Diine ji ñoonu ñor, kër gee ñu ñor, njaboot gi moo nu ñor. Ku ci def sa dërëm wala nga taxaw ci, foo bëgg rek ñu yóbbu la fa, ñu yóbbu la fa. Waaw waaw, dëgg la.
Kon loolu yow koo ko war a xam.
Nee na kon loolu yow Serigne Cheikh di rakkam ku ko war a xam la.
Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, Yàlla nañ ko fekkaat at yu bari.
Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Yàlla nañ ko fekk at yu bari.
Wasalaam.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan lillah, hamdan lillah, hamdan lillahi alwahidi alqahar alfardi samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Salaatullahi wa salaamuhu ala habibihi imaamillahi almahdi almuntadar wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan ci Yàlla suñu jataay bi, Yàlla na ko Yàlla boole ci jataay yi mu nangu. Xam naa dañuy sant Yàlla ci sunu mag Sëriñ Mor, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te am wér. Maa ngi koy wax ci téléphone barki dem nekk yow da nga baax Mor, li bay lay bëggoon ci njabootam mu ngi ci, ndax am na jàmm ñëpp, te ku toog ak moom mu dimbali la ca la ko Yàlla baaxe. Kon Mor, sa toogaay ak sa kàddu tey ci lay sukkandiku ni ñépp xam ni kàddoom mooy kàddu Sëriñ Ablaye ci ngërëm ak ñaan, mooy kàddu xalifa yépp yi nekk ci réew mi ci ngërëm ak ñaan, mooy kàddu ay magam ak i rakkam, waaye mooy kàddu imaam yeeg sunuy meer ak sunu gan yi fi nekk yépp. Di la wax ni Moussa Sy ñu ngi koy gërëm di ko sant, ni ñu gërëm Amadou mi nga xam ni Yàllaa ko samp ci dëkk bi. Macha Allah, foofu laa yemale gërëm li. Li ñu soxla woon ci yaa Fatou Gaye wax nga ko, li ñu soxla woon ci Baye Ousseynou Laye waxal nga nu ko. Su ko defee Ñëpp ñu dégloonte, ndax waxtu wi dafa xat, te su fekkee ni yéen ñi toog lu ma neex ak lu ma tere rekk ngeen bëgg, maa ngi leen di ñaan ci màggu Yàlla baaxu bàyyi lay fi ngeen toog bu kenn jóg. Xam naa ne li ngeen ma yéene weesu na sax li ngeen yor. Li ma bëgg daal mooy bu ñu demee ba mu des 5 minute ngeen indil ma ko, bu kenn du woon ko daal. Waaw, du noonu baax. Waaw, bu desee 5 minute, waaw, ndax dañu jege jàkka ji. Aywa, aywa, aywa. Ah, Mawlaay, seytaane da doon xuloo ak Iblis. Waaw, yow seytaan mooy Iblis. Man ni da doon xuloo ak Iblis, du loolu laa wax. Ok, seytaane moom nga xam ne mooy Iblis moo doon xuloo Firawna. Mu ñëw ba fekk Firawna fa mu toog, nañu ko sax. Dafa ñëw ne ko: ndekete man li may bon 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 bon, yaa ma gën a bon. Firawna rey ne ko: maa la gën a bon, yow mi Yàlla génne ci àjjana. Mu ne ko: waaw, Yàlla daf ma génn, te la tax ma génn ma, mu génn ma, daf ma digal ma bañ. Dafa ne sujjóotalal Aadama, ma bañ, loolu la ma génn. Waaye yow nag da nga wax lu ma waxul, moo tax yaa ma gën a bon. Mu ni ko: lan laa wax loo waxul? Mu ni: yaa ni ana rabbukumul aala, kon yaa ma gën a bon. Rek wan ko ginnaaw. Mu dem ba jamono mu ñëwaat ne Firawna: baal ma àq, ndekete gis naa ku la gën a bon. Seetal nii rek, gis naa ku la gën a bon. Mu ne ko: ku ma gën a bon? Mu ne ko: waaw, ki ma gën a bon kan la? Mu ne ko: ki la gën a bon, xam nga ñun ñëpp xam nañu yow fi nga féete ne da nga weddi mag yow. Ñi gëm xam nañu fa ñu ne. Mu ne waaw. Mu ne ki nekk ci diggante bi, kookoo gën a bon ñëpp. Am déet, moo jaaxal ñëpp. Man nag tey ci waxtu wii, ci ngoon gii, ci waxtu gàtt yi, xam nga ñan laay waxal? Ay soppe yu gëm, ay soppe yu yiw, ay nit ñoo xamante ni àjjana rek la ñuy xalaat. Mooy ñi ñu jàkkaar loolu, dañ ñu bëgg, ñu bëgg leen, ñu leen di baalu àq, ñu ngi leen di jégalu bu baax, ndax ñun ci yërmande Yàlla rek la ñu xaj. Bu nu àttee ci maandoom rek musiba am. Kon yaa Fatou Gaye ak ñi fi toog ñëpp, jërëjëf jëf, ñu ngi leen di jégalu ci coono yi ak taxawaay yi. La ci des nag, waxtaan wu ñu tuddi nit, nit ña ñu ngay séntu lu ñu wax ca moom. Waaye li sëriñ moom wax doy na sëkk ciy wax. Chérif Ousseynou soxlawul woon ñu tudd turam. Garab gi maamam doon suuxat, la doon suuxat ànd ak ñun ci liggéey ba. Kon bu fi jógee, la am solo tekkiwul nga koy mbubboo. La am solo mooy ndox ma mu doon suuxate, yow nga farlu ca. Lii rek moo am solo. Su ko defee nag, li ma am yéene indi leen ko, bu boobaa di ngeen ci gis jëmmu Sëriñ Ousseynou Laye. It xam nga lu tax may insister di waxtaan ak soppe yi? Jamono bi ñu nekk dafa yëngu.
Jamono bi dafa jaxasoo. Dafa jaxasoo. Buumu bennoo benn ak cofeel muy mbëggeel gi nu boole woon dafa commencé di dagg. Foo ko xool rek gis ko. Tey këru diine yi ci ñun clinique la, ko feebar boo fa demee da nga war a wér. Bu ñu demee nag ba këru diine yi jaxasoo, mbëggeel ga ak booloo ga fa amoon ñuy divisé wu musiba am na. Loola boo jógee ci këru diine yi mu ngi ci biir kër yi, moo ngi ci dëkk yi, nga albatiku nag dugg ci politique bi, li xew kenn xamu ko. Lu neex waay wax, lu neex waay def, ay deret, deretu ñoo xam ne defuñu dara, ñu ngi wala ngaan ci àdduna bi. Waaw. Abdullah, jamono bi ñu toll, ay mala yu ñu solal jëmmu nit ñoo gën a bari ci suuf si léegi. Allahu akbar. Ay mala yu ñu solal jëmmu nit ñoo bari ci jamono. Dafa feeñ ci seeni wax, dafay feeñ ci seeni jëf, ba nga xam ni tey ngi dalal suñu mag Maam Seydi Thiaw Laye, ànd ak suñu rakk Thiaw Laye, yal na leen Yàlla defal jàmm. Ak aji Xadi Càndum Laye, yal na leen Yàlla barkeel. Aywa, aywa, aywa.
Yow leen ngeen jox leen chaise ñu toog.
Ah.
Ñu gaaw toog tuuti.
Mortala, toog leen tuuti, toog leen, toog leen. Mbokk yi, dañu toll ci jamono boo xam ne li ëpp ci nit ñi ay mala lañu yu yor jëmmu nit. Dafa feeñ ci seen wax, dafa feeñ ci seen jëf. Loolu nag dafay nuroog image bi nga xam ne malaaka yi waxoon nañ ko suñu boroom ba leen Yàlla di wax naan inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Mais lan la malaaka yi tontu? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Yàlla da ngay yebal koo xam ne bu demee ci suuf day yàq suuf, day tilimal suuf, day tuur ay deret. Dafa mel ni malaaka yi dañu xam li ñuy dund tey. Mu mel ni yëg-yëg bii ma am man ci jàkkaarloog soppe yi ak fi jamono toll moo tax ma tànn thème boo xam nga lu muy wax, mooy al muridullaahi nii laayeen laayeen nan la war a dunde ci kaw bu sukkandikoo jàngale Seydina Limaamu.
Chérif Ousseynou mu doon exemple. Kon lu ngeen dégg rek dégg ngeen ci Chérif Ousseynou. Waaye li tax ma tànn thème bi, dama bëgg a feeñale style de vie, mooy dundi boo xam ni laayeen bi moom la war a dundee ci bu sukkandikoo ci jàngale Baay Laay. Waaye nag bala may jàll, war naa leeral nee na yow mi may déglu, laayeen piir mooy jullit piir. Kon ku fi ne ku ne ak kurus goo mën a yor, yaa ngi ci waxtaan bi. Ndax kat Baay Laay waxtaanam ba muy toog, message am ñëpp la ko boole. Xoolal ba mu ne wax jaa ngi bàyyi ko ci ki Yàlla tànn jiital ko, la mu ca teg dafa jëm ci mbooleem taalibe yi ak mbooleem jullit yi. Kon ñun ñëpp ñoo bokk wax ci, bu ci kenn génne sa bopp. Ku nangu nag yaa nangu, ko wane ginnaaw it yaa wane gannaaw, waaye Limaamu ñëpp la woon. Sëñ Mor waxtaanee dundin woo xam ni dafa nuy garanti sunu àdduna, defar sunu alaxira. Man de dama jàpp nag daf nu war a fàttali, daf nu war a fàttali sunu ñaari maam ya, sunu ñaari maam yi Yàlla génne woon àjjana, mu maam Adama ak Awa, moom lañu war a fàttali. Lan def ba ñu ko defee ba Yàlla génne leen, la Yàlla wax dafa ni ihbitu minha jamian, ndeysaan, baadukum li baad, fa imma baadukum li baadin aduwwun, fa imma yaatiyannakum minni huda, faman tabia huda, wallahi mu ni fala yadillu wala yasqa. Waaye man li ma tiis mooy wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Ne rek mu tiital, ndax Yàlla dafa leen xool ne leen wàcce leen, génn leen sama àjjana, yéen a ngi jëm ci suuf. Fa ngeen jëm nag ak nooneel ma nga fa. Ku ci ne ci yéen di ngeen dem ba ku sàggan doo mën a xool sa morom. Bala ngay àgg ci noonu sa morom, yow sa noonu bopp ngay jëkk a doon. Waaye mu ne fa imma ya'tiyannakum minni hudaa, su sama njub bàyyi ko ci man ñëw ci yéen. Baatu njub boobu nag fa la lépp a nekk. Maa ngi wax rek àdduna. Baatu njub boobu ci la lépp ne. Sama njub bu jógee ci man ñëw ci yéen. Xam nga njub gi programme la, waaye ak ki ko jox. La ilaha illallah. Programme la, waaye ak ki ko jox. Ki la ko jox dafa jub, moo tax ñu jox ko programme bi. Fa imma ya'tiyannakum minni hudaa, sama njub bu bàyyi ko ci man ñëw ci yéen. Faman tabi'a hudaa, ku topp sama njub, déglu bu baax, ku topp sama njub, falaa yadillu wala yasqa, doo réer, doo sànk te doo torox. Moo di ni ku topp sama njub, àllaaxira ngi lay xaar, mooy àjjana ngi lay xaar. Waaye adduna bii doo gis ku la pakastal, ci jàmm rek ngay ne. Waaye nag sama njub gi ku ko wan gannaaw luy xew, loo jéem mu yàqu. Ku wan ginnaaw sama njub doo am liberté. Gaa ñi am na ku nekk ci kaso am liberté, am kuy dox ci adduna yow lu dul jeex te amul liberté. Gaa ñi liberté mooy al iman as-sadiq, muy ngëm gu dëgg. Lay jooyloo nit ñi bu leen dalee ci ay nit, yow bu la dalee da ngay rey. Wala Sëriñ Tuubaa naan raamu masiri ila Jurbel la daa lasasi law ayanu sirra ma fi seyri ma raamu. Bañ ko jàppee defe ne Signé la ñu jàpp. Mu ne su ngeen xamee ne sama affaire fii lay baaxee, du ngeen nu yóbbu. Seetal lii rek, parce que dafa am liberté. Kon duñu ni Yàlla préparé la woon sunu maam yooyu, mu tudde woon ko ak njub. Yàlla na leen na ngeen di moyam njub ko moo tax Yàlla yónni ku mu mus a yónni. Seet leen rek, njub ko tax Yàlla yónni ku mu mus a yónni. Ndeysaan ca maam Aadama moo tax ba muy wax ak yonent bi daf ko wax ne ko: wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuuhaa ilayhi annahu laa ilaha illa ana, mu ni faabuduni. Am libaas Yàlla na leen mu nga leen ci ñi ma musa yónni ñëpp, ñu ji rek laa leen jox, mooy fu ñu mën a ne nañu wax ni kenn rek fi ne mooy Yàlla, ku dul Yàlla doo dara. Nañ ma jaam gaa yi foofu mooy yoon. Ayyuha al-ixwa fillah, waxtu wi dafa xat, waaye mu doon style de vie muy dundin boo xam ni tey bu doon tabax la, maam Adama teg première brique ba, yonent yi ku ñëw di teg sa brique. Xoolal, dañu dem ba tabax bi mat, waaye mu des benn brique boo xamante ni brique booba fekk ñëwul duñu gis taaru tabax bi. Brique bi mooy Mustafa. Xoolal, bu ñëwul rek tabax bi du taaru. Iqfi sudadin wa faqaarin, mu ne anta fihi yatimatul asma wa hayyan ka shamsi minka mudi asfara min an ah ndeysaan mooy taar.
Asfarat anhu laylan.
Gis nga sang boobu, sang boobu pour ñu xam ni mooma ci Arafat la taxaw naan al yawma akmaltu lakum diina wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Ci la ñu xam ne nag ndeke yëf yi mat na, mat na, beneen yonent dootul ñëw. Bàyyi leen di xel. Dama ni kooku nekk ci biir kooku may leen tuuti, kooku Aliou Guèye wax ma ni may ñaane bu kenn jóg sarax ma, noonu laa bëgg ñi taxaw ñëpp. Al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon Moustapha ko mottali dinañ ko la andi ñu soog a gis daal. Wa atmamtu alaykum ni'mati. Gars yi, ndax xéewal dina fi nga màgg Moustapha? Waaye l'islam bi Yàlla gërëm tànn ko mooy bii bi mu ko jox. Su ko defee nag Moustapha bala muy dem, bala muy ñibbi, la dajale saaba yi, ndeysaan, ne leen nag maa ngi dem, waaye inna Allaha sa yab'asu ala rasi kulli mi'ati am man yujaddidu lahu hada al uslub. Maa ngi dem, waaye sama ginnaaw Yàlla dana yónni bopp téeméeru at bu ne koo xam ne day beesalaat diine ji. Ndeysaan, moo tax sunu mufti nga xam ne moom lay bëgg dana diine lislaam am na ay jëwriñ yu koy yor ko, waaye Yàlla moo leen tànn may leen
Wóolu leen jox leen
kasu wàcc ka rek, dama bëgg dem, xanaa mënu leen ko. Dama ne diine lislaam am na ay jëwriñ yu koy yor.
Yàlla moo leen tànn may leen, wóolu leen jox leen salaam.
Mu ne imam Saxi waa ñooñu ñan la? Mu ne mooy ñi koy wooteel ci parte. Waa kay bopp téeméeru at yu ne imam Saxi ne na lay am bay la yóbbu xiyaam. Xoolal, ñu ne kan mooy seen seet? Mais bala ma lay wax seen seet, dama lay wax ne li tax ñu war a ràññee wax ji mooy Moustapha bi mu demee, gis ngeen yàqu-yàqu bi am ci ginnaaw. Nabi bañ ko dencee, mu mel ni daf ñu dugal ci néeg bi ne bu kenn génn néeg bi, toog leen fii. Gaa yëpp dañu génn, ñu ci bari.
Duggoon ci njaboot gi, am ñu ko yàq, am nag ñu ñëw ci diggante bi di defaraat, di defar, di defar, ku jeexal dem. Waaye mu des jamono boo xamante ni moom bu ñëwul mu ñaaw. Yàlla bëgg yërëm jaam yi, kon ko yoroon programme ba démb faw mu ñëwaat. Oxo imam saxir yi bu ko way de Limaamu ni fa yónnent ba summi dàllam wa, borom moo ñëwaat sol per ba toppaat ca tànkam ba, parce que programme bi nu mën a tibb bi war a defal jamono moo ko war, moo ko xam te mën ko mën a andee. Xabiir imam saxir ni kaay leen ma wax leen seefu gaa yooyu nga xam ni junjun ñu démb ni dañu war ñëw pour beesalaat l'islam. Imam saxir ni nga kàlla mu ni ñoom maa di yooyu seen ngi bu leen bañ.
Bàyyi
Man seen di déglu. Kenn mësul gis. Xam nga lan ngay dégg ci li kat mooy ndekete Limaamu andiwul diine ju bees. Bàyyi leen ci xel, andiwul diine ju bees, andiwul dara dara lu wuuteeg l'islam. Il faut que ñu bàyyi ci xel, ndax moom lu mu doon wax sama bu ngeen gisee ci man jikko ak jëf ak wax bu wuuteeg mu mën bàyyi laay ne bàyyi leen lu ma moom. Et de koon dafa mel ni introduction bi ma def, dama ko def ngir wax leen fi ñu jóge ak fi ñu jëm. Ma leen di ñaan nag ngeen may ma seen nopp bu kenn yëngu, ma wax leen lenn ci jàngale ki Jibril daal dee nga xam ne daawul wax bekk na naan kan waxal li saaba yi, waxal li njaboot gi. Wax jooju nag laa bëgg ngeen déglu ma, ndax wax ji ma leen di bëgg wax mooy wax ci Limaamu gërëm, te Limaamu wax ju mu gërëm ak jëf ju mu gërëm Yàlla gërëm. Kon Laayeen nan la war a dundee? Laayeen nag boo xamee ni mu war a dundee ci ngay xamee Chérif Ousseynou nan la doon jëmmaale lii. Boo koy tëddi bàkkal sa baaraam. Maam nee na, maam nee na, maam nee na, gaa ñi képp koo xam ne Laayeen li la war mooy taamalul xayra, nanu jëflante lu baax. Laayeen warul jëf-jëf ju bon, dañu war a jëflante lu baax ci suñu biir. Wa taxawu bay du doon dañu bëggante. Laayeen xoolal, Laayeen ku Yàlla bind da nga war a bëgg. Waxatuma la ak suñu diggante. Ah, waxatuma la ak suñu diggante, ndax diine Laayeen ci biir rekk la. Gis nga lépp loo xamante ni man ko fas yéene wax ak lu keneen di wax, li lal loola pour nga mën ko jëfe muy mbëggeel. Mbëggeel dañ ko woyofal te dafa sacré. Te nag sax ma laaj la, yow mi bëgg, kan nga bëgg? Yow mi bëgg, lan nga bëgg? Yow mi bëgg, fan nga bëgg? Déglu ma, du ki nga bëgg, du fi nga bëgg, du li nga bëgg, parce que da nga bëgg koo yëgagul ni moom nga bëgg. Da nga bëgg koo yëgagul ni moom nga bëgg. Su dee kër nga bëgg, ngay kër kër yi ba samp kër, ci ngay soog a yëg ni du woon kër. Yéen laay waxal. Déet, wallaay dëgg la. Su dee Yëngal soxna nga góorgóorlu ba ñu may la soxna si, bu jiit ga ruusee nga soog a yëg ni du woon moom. Bu dee doom ngay kër kër yi, alal nga yëngu ba Yàlla jox la ko, lu tax nga dal, tax nga dal. Lenn laa lay xamal, loo jënd ki nga yow sa mbëggeel, lépp loo ko mën a jënd, bis dina ñëw nga jënd kooka. Lépp lu jënd laa wax ki nga yow sa mbëggeel nga xam ne moo ko moom, bis dina ñëw nga jënd ko ak ku mën doon. Kon gaa ñi du alal, gaa ñi du doom, gaa ñi du kër, gaa ñi du soxna. Kon kan la? Ba dégg imaam naan bu Yàlla di xéewal ba tax ku ko géewal di sikkar mu xéewal la jannatu. Pour Yàlla di xéewal. Waay suñu góor googu, Yàlla Yàlla dolli leeral. Yaa faatu ba yaa ngi wax bu kenn jóg, kenn jóg. Ayo sëñ Mor, gaa ñi bëggee dafa sàkk. Maam nee na laa takaasaru maala dunya. Maam nee na laa yéen bu leen ëppalante alalu àdduna. Waxul bu leen ut alal, ëppalante la wax. Bal takaasaru xayral axira, ëppalante leen yiwu àdduna, yiwu alaxira, parce que ëppalante alalu àdduna concurrence lay jur, te bu boobaa mooy boo ko ute rek baax na. Yonent ma yow kon kuy laayeen ku ne bul ëppalante alalu àdduna, na nga ëppalante yiwu alaxira, te man nga am alalu àdduna am ci yiwu alaxira. Mbokk yi, maam nee na bu leen jox tuur ci seen mbokkum jullit lu dul lu baax. Dañuy jortoonte lu baax, waaye képp koo xam ni njortam dafa ñaaw jëm ci yow, yow rafetalal sa njort jëm ci moom, parce que sa yonent loolu la sant. Laay nii nanu rafetal suñu diggante ci njort yi. Maam nee na bu leen sàggan fu ngeen mën a ne di wax laa ilaha illallah. Billahi ku mu nekk ci yow doo tal détail. Koo xam ni foo ne soo noppee yaa ngi xalaat Yàlla, soo waxee Yàlla ngay wax, soo jëfee Yàlla ngay yëg. Ma ni kii du tal détail, du tal jot lu ñaaw. Mbokk yi, laayeen fu mu toll fu ne day wax war a wax laa ilaha illallah. Man nee na maam Abdullah bu leen lekk mukk lu dul lu tey. Maam nee na bu leen naan lu dul lu tey. Maam nee na bu leen sol lu dul lu tey. Maam nee na bu leen war lu dul lu tey. Boo koy résumé, maam nee na suñu yëngoog suñu jëf ak suñu wax yëpp na doon lu tey. Mbokk yi, maam nee na topp deret dana yàq bagaanu soow. Laayeen lu lew rek la war a lekk. Itam maam nee na ay waay sàmm leen seen làmmiñ yi. Maam nee na làmmiñ yi nay wax lu baax wala mu noppi. Yonent nee na ci yoonu bu njëkk ñi ëpp ñi dugg ci safara la leen fi yóbbu mooy seen làmmiñ. Làmmiñ bi waay ay waay gaañ laayeen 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 munul di saxoo laa ilaha illallah di wax lu ñaaw. Laayeen bokkul foofu. Ba tey maa ngi wax ak jullit bi, Xoolal, xam nga lu gën a yee ci bët yi, jamono boo xoolee rek nga yëg Yàlla, di gis kéemaani sunu borom. Moo tax bàyyi lay daan nu ko dénk naan wa tafakkaru fi ayatillah ka xalqi samawati wal ard. Mbokk yi, suñu bët yii, ay waay, buñ ciy xeelonte, buñ ciy wóobante, Yàlla préparé na safara boo xam ne mu ngi ko tuddee humazati, waylun li kulli humazatin lumaza. Caw laay sama am ne bu nu jógee bay dem, na yiw tax ñuy dem, bu dul loolu nañu toog. Maam nee na Laayeen dafa war a baax te fu yàqu mu defar ko, mais ku baaxul mënoo defar. Ay waay, diggante yu yàqu nañ ko defar, parce que loolu mooy rôlu Laayeen. Maam nee na Laayeen warul yàq. Maam nee na ku ci nekk na xool boppam ayibam, farlu ci ayibam, fexe nu mu dañee te bàyyi ayibam yi ci des. Billaahi, du samay wax, maam moo ko wax. Mbokk yi, maam nee na diine ji day laay ci biir la. Moo waral moo wax, moo waral maam Abdoulaye di wax, moo waral waxkat yëpp di wax. Laay ci biir la ak mbëggeel ak dimbalante. Ndeysaan, maam nee na xoolal, diine ji amul dàgg sante, diine ji amul nges werante, diine ji amul suufonte, diine ji amul ayibalante. Dama ni àgg na sax ba wax ni fu ñu ma soppul sax bu leen ma fa tudd, ndax la ñuy wax danger lay doon. Il faut que ñu xam suñu bopp. Lii nga cofeel bii may wax, cofeel bii may wax moom, billahi, benn tari laa toog pour ngeen xam cofeel, mbëggeel ni mu foore. Bàyyi lay di ci insisté rek. Su ma benn rakk bu ñuy wax Ousseynou Laye, di doom sama bay la, gis dafa toog nële fële ci jàmmalaay benn tànk, maa ngi toog daan na ko nii. Bu ma tourné rek mu xool ma itam ma xool ko, maa ngi naan kii lan la muy xoole. Yàlla seede na ko. Fa ma defee ni rek nekk ci dafa bëgg wax ak man, ma koy xool rek, mu jékki-jékki ne ma, ma xool ko, mu ne ma nii, ma ne ko man, mu ne ma yow yaa ngi fii ci sama loolu rek la doon. Li nga jëf wax jooju dafa def jeexital ila yawmina hada. Mooy daf ma wax wax joo xam dafa sori ci sama xol, te lu mu gëm la. Dama wax ni lii bu fekkee ni am na ci suñu biir, jàmm rek am. Mbokk yi, maam nee na bu ñu xëccoo waay, bu ñu xëccoo, suñu demee bay xëccoo na doon ci jub ak ragal Yàlla. Waa gars yi, nañu imaginer nit koo xam ne dafa appliqué yi ma wax ci dundam. Nañ ko imaginer nit koo xamante ni du sàggee mu fu mu toll muy wax laa ilaha illallah. Nit koo xamante ni du lekk lu dul lu tey, du naan lu dul lu tey, du sol lu dul lu tey, du wax lu dul lu tey. Nit koo xamante ni làmmiñam wii du ci wax lu dul aw yiw. Nit koo xamante ni fu mu jëm fu nekk lu baax la fay fekk. Nit koo xamante ni diggante bu yàqu mu taxaw defar. Nit koo xamante ni du yàq mukk, du yàq ay relation, day defar rek. Gars yi, nit koo xamante ni njortam saa su ne day rafet, du njort njort bu ñaaw. Imagine leen nit kooku, imagine leen nit koo xamante ni ëppalante alalu adduna taxu kaa jiw, yiwu alaaxira ka yitteel. Imagine nit koo xam ne du jëw, nit koo xam ne du rambaay, nit koo xamante ne baal leen ma wax ni du fen, nit koo xam ne du waar, nit koo xamante ni du ngesalu, nit koo xamante ni du yéem jëf, du jëf ba yëg ko. Gars yi, koo xamante ni lu mu jëf dafa sell, Yàlla tax mu jëf. Ma ni imagine leen nit kooku. Léegi sooy wër Laayeen, kooku mooy Laayeen. Su fekkee ni ñooñu duñu néew ci kaw suuf, xamal ni Laayeen néew nañu ci kaw suuf, mais kooku mooy Laayeen. Laaj bi nag mooy Walimata Mbay Nee na xam ngeen ki gëm, ki gëm mooy ki bëggal moroomam li mu bëggal boppam. Kii mooy ki gëm. Ayyuhal ixwa fillah, yéen mbokk yi tedd yi, waxtu bi dafa xat, waaye bu ñu xoolee li xew ci jamono ak li xew ci réewu jullit yi ak li xew ci suñuy dëkk ak li xew ci suñuy néeg, man ni damay wax ak yéen, afala amaan na Yàlla jéggal nu li weesu, su ko defee ñu ubbi page bu bees, am yéene ñaan suñu borom mu dimbali ñu ñu tegu ci njubam, ndax fitna yi bari na, fitna yi bari na, lu ne mu ngi xew, lu ne mu ngi xew, lu ne mu ngi xew. Waaye gis ngeen style de vie bii, dundinu tëgg yi, maam ba mu feeñee mag lii la ko indi loon, bi mu dellu see ci aaxiru zamaan lii la wax ni nañ ko mayaat benn wax bi day jaar. Wax ji may wax nag, imam Saxiir dugg na ci, waaye Libaas Ñang dugg na ci, pour nga xam yow laayeen bi fi nga war a teg sa tànk. Déglul bu baax, bëgguma nga koy way te doo ko jëfe, parce que na ngeen bàyyi xel ca la mu ubbee, mooy ki nga xam ne gëmul weddiwul, booboo gën a bon, moo gën a yées Iblis, te dama jàpp ne ñun bokkuñu foofu. Libaas Ñang la mu wax. Dama ni rafet ngeen ci bàyyi laay moo di kii jéem a roy jikko, waxew yiw, jëfew yiw, lee gën ci taalibe. Jëfandikoo gaay waxi yiw, jëfew yiw, maandu. Bàyyi laay ne bu leen fen, yéen bu leen jëw, bu leen bokk ci li bàyyi laay di digle, moom nee na di leen seet seen mbokku jullit bi leen wax li bàyyi laay di digle. Maam nee na di leen xool seen mbokku jullit bi leen li bàyyi laay di digle. Imam Saxiir ne waa ji gëm libaas li ka war, jaamu Yàlla moom ci di buur boole xaw ak di yaakaar di nay ni dafa wax ne waa ji gëm libaas li ka war, li nu wax bay am mooy jaamu Yàlla moom mi di buur boole xaw fo ak di yaakaar bi yàlla ne maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, toog leen, maa ngi ñëw, ma bëgg ñëw, waaye déglu leen ko ne photo. Maa ngi Limaamu Laay dañuy woon jaamu leen bu leen. Dafa ni maam Limaamu Laay demoon, yéen jaamu ñi bu leen defi noonu. Ba ci yàgg mu ni bul di xaste, bul di bonal yoonu kenn. Ba ci yàgg nag la ma daan nga xam ne ku ci ne am équilibre mooy bul di séentu waa ji Yeesu, waaye bul di xeebi waa ji Yeesu. Xam nga man lu ma yëg, xam ngeen man lu ma yëg, man dafa mel ni lii ma fi wax dafa mel ni man dama ko soxla, dafa mel ni Li maam jàngale man nekkuma ci loolu ma tiital. Waaye nag maa ngi soog a comprendre wax yonent. Yonent dafa waxoon ni jamono bu ñëw muy ak bii ñëwaat mooy gën a yées jamono ba. Jamono bi ñu toll, jamono ba la di ñëw muy gën a yées bi. Kon ñi fa jiitu woon ñoo gën a baax ñii. Waaye dafay laaj dëgg ndax xarit. Waaye nag ànd ak loolu yëpp ndax mbon mbon yi dafa nekk au sommet. Waaye Moustapha waxoon na ni lu mbon mbon yi tar tar tar, am na ñoo xamante ni lu mu métti métti mooy fañ leen dugaloon duñu fa jóg. Minal muminina sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Am na ñoo xam ne duñu changé. Gaa yi foofu la ñu war a dellu. Te nag gaa yi bu ñu dee tiitaroo ne ñun ay laay lañu, xoolal yi baax yëpp am na yu gën a baax, yi mat yëpp am na lu gën a mat, yi rafet yëpp am na yu gën a rafet. Ñun suñu wàccee yoon woowu xoolal des na, ndax xasanatul abrar sayyiatul muqarrabin, rafetul ñu baax ñi ba ñu tàcce leen. Yow boo yemee ca loola bàkkaar lay doon. Xoolal da ngaa war a weesu foofu. Xoolal yi gën da ngay jël li gën a gën, yi mat la gën a mat lañ la jox, yi rafet la gën a rafet lañ la jox. Gaa ñi mathalul fariqayn kal ama wal asam wal basir was sami. Mu ne hal yastawiyan mathalan afala tadakkarun. Saa borom nee na ndax kii gumba ak ki tëx dina yem ak kiy dégg ak kiy gis? Gaa yi bu yaatu woon ma tasal la ko, du ñu mus a yem. Xoolal dafa am ku ñu àndal koo xam ne du ñëpp ko gis. Toog leen de, du ñëpp ko gis. Xam ngeen kooku kan la? Moom la libaas ñam doon juddoo doon juñ ndax mi ngi dina jéem di xool te du gis nga neel yaa ba yoon leen seen na ci biir ba ci yàgg mu ne mbindeef dina ñuul. Dama nekk yéen nangu ñaan.
Fatou Gueye, toogal rek.
Dimbali leen, toog leen, toog leen, kenn jóg. Toog leen, toog leen, toog leen.
Toog leen.
Yàlla leen Yàlla fay. Toog leen.
Toog leen, pareegul, pareegul.
Mbindeef dina ñuul te daan loolee bale ko. Gars yi, xam ngeen lan moom wax ni seen at yi, xam ngeen mooy lan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Fekk noo gën la may tëje sama wax. Déglu ba muy seen yóbbal, mooy secret diine ji, mooy secret diine ji. Te ñu bàyyi xuloo bi. Na ngeen bàyyi xel murit ak tijaan, xaadir, ñoom ñëpp dañu sopp bàyyi lay. Xam ngeen lu fi ne day am kuy wax takkal ñëpp. Bu ñu tontoo ñooñu, topp ñooñu, musiba am. Mais li ma wax étudier leen ko. Gaa yi, aywa waay, toog leen waay. Maa ngi leen di jox yóbbal secret ku ko jëfandikoo, billahi alladi laa ilaha illa huwa, di nga tedd àdduna, di nga tedd àllaaxira. Xam nga mooy lan? Mooy bul tooñ te bul fay. Bul tooñ lan laa wax? Bul tooñ te bul fay. Kuy tooñ ñàkk personnalité, kuy fayu Yàlla génne ci say mbir. Gaa ñi, bu leen tooñ, bu leen fay. Ki Yàlla yónni woon ci ñun lii la ñu jàngal. Ki Yàlla yónni woon ci ñun mais la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Léegi ndeysaan.
Sayyidul mursalin.
Wax nga jox may war a def ko. Seydina Limaamu Laay anta sayyidul awwaliina.
Yàlla Sëriñ Cheikh sa baay ku ko gëm nga baay laay moo dëggal. Sëriñ Moor sa baay ku ko gëm gëm nga baay laay moo dëggal. Sëriñ Cheikh sa baay ku ko laay gëm nga baay laay moo dëggal. Yaa Faati Jaw sa baay ku koy bëgg baay laay moo dëggal. Sëriñ Mor sa baay ku koy bëgg baay laay moo dëggal. Ayu kay.